Suñu borom bio product, borom unité 4, borom cité Fadia, Mami Babacar, ñu ngi lay jaajëfal bu wér. MD, ñu dem suñu élément rek ci daal di ñëwaat léegi léegi ci plateau bi, incha Allah.
Ah, dama amoon jëkkër. Ñu amoon problème, ñu daal di tas. Léegi ba ñu tasee went naa war na mot un an presque.
Waaw.
Léegi Yàlla def ma gisaat beneen góor goo xamante ne war na ma mën a takk. Ñu waxtaan ba juboo ci kàddu, ñu dem ba ci biir, ñu comme te ne moom am papa dafa gaañu, comme te ne daf ma war a maye. Nee na wax ji du ci dal, nee na kooku du ma takk tey, du ma takk suba, ndax sous prétexte ne waa ji daal amul xaalis.
Waaw.
Te moom mu ne comme nu ma mel, comme nu ma Yàlla bindee, war naa am ku ëpp kooku 100 000 yoon. Waaw, comme que sama papa dafa gaañu nag.
Waaw.
Mënuñ ci dara fu mu toll nii. Lépp ngi négocier, sama grand frère bi nañ ñoom moom fi nekk. Kon moom rek ma war a mën a jël décision fu mu toll nii.
Ci saraku papa bi moo lànk ni du ñu mayee kii bi nu mu tuddati?
Du takk sëy bi.
Du takk sëy ndax dafa xeeb sa jëkkër.
Waaw, dafa xeeb daal ku góor ki mooy bëgg daal, da ko xeeb.
Te yow bëgg nga ko yow?
Te man bëgg naa ko.
Ndax mas ngaa sëy wala mosoo sëy?
Mos naa sëy kay.
Mas ngaa sëy?
Am naa doom bu jigéen waa.
Mais
Waa cër bi moo tax te man xam nga comme que mère bi dafa feebar.
Waaw.
Am na noo xamante ne soo ko defee.
Dëgg la.
Mën nga yëngal feebaram. Waaw, te waxtaan naa, ut naa ay ñaan, def naa lu ne.
Waaw.
Léegi ba tey moom ci lu mu beneen boo ko woowee mën naa la tey suba, tey gannaaw suba, maa may ma 2 fan, 3 fan, da ngay wax ba sonn.
Ndax tey waa ji nan la def moom? Ki ngay bëgganteel moom lu mu wax?
Moom fu mu toll nii mënu ma ko expliquer carrément problème ne ko suñu waa kër dañu xeeb.
Waaw, ok.
Ndax bu yeggee day andi du respecté suñu waa kër. Mais moom xam na ne en amee conscience ne moom dañ ko xaw a xeeb. Te sama papa bi ku ma ko noonu ku ma war a may day jël téléphone am di woo sama jëkkër ju mag, jëkkër ju ma njëkkoon am.
Waaw.
Ne ko bu fekkee ne ndaw si am na jëkkër rek mën nga ko fitnaal, danga koy tegal teg ko fitna. Waaw, daf may woo daal di ma jaxasee ku ma njëkk sama papa yi doom kii doom bi daal. Waaw, moom daal dafa xeeb waa ji daal.
Moom daal bu sañoon nga dellu fee moo ko gënal nga.
Waaw kay, te xamul dëgg-dëgg man sama ñaan ku nekk sama nattalal yaa ko xam.
Ok.
Waaw, te kooku sama papa yi doom la, du ma taxaw di ko weer ndax am naa kersa ba am te ne ëllëg si bëgguma gestu. Am lu mu demee sama diggante ak moom.
Lii laa naan Yàlla nañu Yàlla di muur chaque jour ci malaanu kiiraay, malaanu suturaam si, ndax itam sutura nag moom ci la lépp xaaj, te bu sutura dañee rek daanaka dara desatul. Ndax itam léeg-léeg nga def loo xam ne Viviane mës na way way bu am solo Fall, mu ne su xaaja guddi bu jekki woon ba si yàgg rek doon bëccëg, ndaw xumb lool. Xaaja guddi mu jekk ba si yàgg rek Yàlla soppi ko automatiquement def ko bëccëg. Ku ne di nga gis loo xam ne dina la jommal. Donc ndegam moom subhanahu wa taala mi ñu sàkk moo nu njëkk defal guddi, defal nu ko nag ndax sutura. Lépp luñ cay def ci loo xam ne nit bu ñu ca fekkee rus xeeb ñu, Yàlla defal nu ko guddi goo xam ne ku ci nekk di nga tal sa bopp. Kon nag nañu suturaal suñu bi. Dafa am fu am solo fu mu wax, moo tax ma jëkkee fii. Mooy sama pàppu doom ji, xamal naa ko la ma doon dund sama màttulal, mun naa ko évoquer, mun naa ko wax, waaye duma ko wax parce que moo jur sama doom te ëllëg laay bañ ñu ko koy xoole wala di ko xeebe. Te jamonoy tey gii Fall dafa am leen lu xew na, ñu ngi ñëw ci thème bi de, ñu ngi ñëw ci élément bi, dañuy laal benn ponk rek fu am solo fi mu wax ci sutura. Fall, dañoo gis jamonoy tey jii bu doon beneen xale bu jigéen la, day ñëw daal dina la Fall du ma delluwaat ca sëy boobu ndax sama jëkkër lii la, sama jëkkër laa la, ba loo xam ne jëkkër defu ko woon sax dina ko tuumaal.
Waaw.
Ndax ci biir élément bi yaa ngi ko dégg mi ngi naan ñaanlu naa, def naa lu ne. Kon kii mu nekkal nii sëyam ak moom jaral na ko lu ne.
Bëgg na ko.
Te comme jaral na ko, waroon na ko jaral yàq ka mu jóge woon. Mais defu ko, dafa ne naa ko suturaal. Man loolu rek moo ma gën a impressionné ci waxam ji. Dafa ne kee la ma fa dund sama martolal duma ko wax ndax damay suturaal, ndax moo jur samay doom te ëllëg bugguma nit ñi di ko xoole. Fall, muy point boo xam ne da ko wax rek daaneel ma man.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Ndax man dama bëgg sutura ak lépp lu mu àndal. Donc di ko jaajëfal ci sutura googu nga xam ne mi ngi koy bëgg ëlëm wala lëmbee ko papa doomam jooju te bu ko ci dara jëlee. Léegi nag li des mooy au delà de sutura bi, war nañ sutura bi, dañuy wax ci thème bi nag, ndax itam dëgg la moom nee na ki mu nekkal nii amul. Jëkkër njëkk ja moo am moyen, waaye malgré ñàkk googu mu ñàkkit te it ñàkkul ndax nee na mi ngi suturlu.
Mu ngi suturawu.
Moom kooku la bëgg, kooku la jox xolam, kooku la bëgg nekkal. Dund na fee, dund na fii, te gis na ne fee moo gën a neex fii, fii la gën sentir boppam. Nañu bàyyi xale yi nag ñu sëy ak ki ñu bëgg, ndax la mu dund ca sëy ba Peut-être bu ko waxoon papam ji, papam du nangu mu delluwaat. Mais peut-être sutura moo tax wax ko papam. Te la ca biir a biir a biir dëgg dëgg ba nangootul dellu ci waa ji, dee gënal ko dellu ci waa ji, nañ ko lañ bët ñoom famille bi xam lan la.
Jërëjëf. Lay dëgg la mantu.
Est-ce que Fall famille bi duñu leen bët ba pare?
Ba xam lu mu doon.
Pour xam lu mu doon. Lan moo tax xale bi deen du delluwaat ci sëy bi? Dañoo gis ni léegi xale yi jigéen yi maanaam dañ leen tënk daal, tënk nañ leen ci wàllum sëy bi te dañoo am xol.
Wallaay mantu, sëy yi nga xam ni dafa tas te buñ leen laajee kenn du wax li tax ñu jote. Rikk waay Yàlla nañu suturaal xale bu jigéen bi, suturaaleel xale bu góor bi ba bañ a lënmét mbir ma, ndax bu ñu lënmétee dinañ gis lu doy waar.
Doy na waar.
Xale yu jigéen dañuy jógee seen kër yi ñëw xam lu bari, parce que ku jigéen a am amee tey xam yu bari ñëw, duñ ko nangoon nettali ndax ëllëg seeni doom la ñuy suturaal. Suturaal lu ñu fañ jógee de, doom ji la ñuy suturaal.
Waaw.
Lañ fa daj ñoom ñoo ko xam, lañ fa dund ñoom ñoo ko xam, lañ leen fa joxañ ñoom ñoo ko xam, lañ leen fa tam ñoom ñoo ko xam. Tey ñu ñëw, suukaru koor yi xale bu góor bi daan andil kër gi, enveloppe yi mu daan andil kër gi, moom la goro yi bëgg, waaye bëgguñu seen doom. Dañuy dem ba alal intérêt moo leen di gënal seen doom.
Waaw.
Xanaa xamoo ni bi ngay wax di wax ni jigéen ñi parfois ñu am loo xam ne dañ koy suturaal seen doom. Fii ci Pikine, xale bu jigéen bi bi mu xamee ni jëkkëram góor jigéen la, ci la divorcé, te mënta wax ni jëkkëram góor jigéen la ndax sëy naa ak moom ay at. Waa kooku jëkkëram góor jigéen la, ndax day taxaw ci penc mi nii sama jëkkër góor jigéen la te am ak moom ñaari doom?
Ah, baax na.
Ndax dañ ko war a gëstu.
Baax na.
Beneen bi moom mooy dafa am respect boo xam ne ak cër boo xam ne bu ñu ko joxee yow waajur bi, dëkk waay Yàlla bul ñàkk fayda, ndax ki sëy ba pare ba doonu jeeg dafa sañ a maye boppam ci lu mu dul tàggoo.
Am na ci droit nii.
Am na ci droit, mais problème bu la cëralee ni yaay baayam, jox la war may bàyyi, bëgg tamit wan ni ñi koy ñaan si am naa kilifa. Yow mi mu ko cëralee da ngay nangu kilifteef googu, mooy wax ak te maye ko. Xanaa xamoon ne nit di nga ko xeeb mantulaay ñaata góor tey ji nii may wax ak yow la ñu xeeb ci seen bi ñu leen di mayee, ñu xeeb leen ni amuñu dara, xeeb leen ni benn néeg la ñu yor, xeeb leen ni seen maga leen yóbbaale wala seen bàyyi leen yóbbaale. Tey ñooy dagg buumu gàcce yi. Te wallahi mu tàmbale naqari moo gën mu tàmbale neex-neex mujjee naqari. Wallahi bëri na ay sëy yoo xam ne ñi may seetaan xam nañ ko. Biñ leen di mayee dañ leen a xeeboon, biñ leen di mayee dañoo wax ni amuñu dara, biñ leen mayee sax mën na am xale bu jigéen bi moom mottali sax waru garwa. Mën na am biñ leen di mayee sax yaayu xale bu jigéen bi sax moo suturaal doomam am lu mu joxe.